Da ngay dajeeg ay nit ñu naan la ban lim moo baax ci lii ak damay faral di jëfandikoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, di laaj ay lim yu baax, wala ñu ne salaatu gii ban lima ci baax. Lim yi moom bi ngay jëfandikoo ci bii mën koo jëfandikoo ci bale. Waaw, da nga ci sàkk rek loo xam ne yow da nga ko mën, da nga ko mën a saxal. Lu mu tuuti tuuti baax na. Waaye nag lim daa doon ab secret. Dañuy wax ne tur wu ne ab secret ma nga ci limam. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moom it mën nga koo def ci ay lim yoo xam ne da nga koy sàkkal sa bopp. Ndax dañuy wax ne ab sirr, sirr mooy loolu, sirr bokkut ak nag nga jekki-jekki tànnal sa bopp rek loo xam ne da nga koy def nii rek. Waaw, sirr bu fekkoon mën nañ ko firee daal ci loo xam ne bu fekkoon da ngay tàllal aw yoon di dem, sirr bi mooy nga taxañ ko. Boo ko jaaree ci sirr ba, maanaam mooy nga taxañ yoon wa rek. Léegi nag lim yooyu daanaka yi ma ci faral di joxe mooy 1212. 1212, xëy na ñi koy laaj ak yooyu dañ daawut seetaan yeneen vidéo yu njëkk yi, waaye wax na, waxtaan na ci, daanaka sax bokk na ci li njëkk a def ci salaatu ala nabi ci vidéo, mooy liñ doon wone ci tableau yooyu. 1212, ku ko man waxtu julli wu ne ñaari yoon, waxtu julli wu ne ñaari yoon, maanaam nga def 1212, répété waat ko 1212. Li tax nga di ko répété, bañ ko additionné rool rek defandoo ko, mooy 1212 day secret bi. Nga def 1212, bu jeexee nga defaat 1212 waxtu julli wu ne. Bu fekkee mënoo ko, nga def 1212 benn yoon waxtu julli wu ne. Bu fekkee mënoo ko, nga di ko def 1212 suba, 1212 ngoon. Bu fekkee mënoo ko, gën ngaa tuuti nag nga def 1212 suba gi wala nga def ko ci ngoon gi. Loolu daal lim la yoo xam ne am na ci solo. Waaw, ñi koy laaj ñëpp nag, xëy na buñ déggee lii nag dootuñ ma karati fenn di ma ko laaj.